Liir. Firawna ne uqtuluuhu, rey leen ko. Soxnaam sa ne laa taqtuluuhu asa an yanfaana aw nattaxidahu walada. Ngall ngall bu leen ko rey. Yow Firawna, bul ko rey, ñun sëy na nu lu yàgg, amuñu doom. Gisoo kii ni mu taaroo, gisoo kii ni mu rafetee, bàyyil ñu adopté ko, jàppee ko doom. Kon ndekete Firawna moom moo yar kan? Moo yar Moussa. Moussa bi muy wër, Yàlla jël na Moussa jox ko Firawna, nee ko li ngay wër a ngi, di nga ko toppatoo force, di nga ko dundal force, di nga ko aar force, ba mu xëy màgg, li yakuuna lahum aduwan wa xasana. Kon ndekete Yàlla moom mooy borom lan? Mooy borom kattan, moom mooy borom man-man. Loolu dañ koo war di waxtaane. Loolu mooy waral sunu xol yi, su ci màggaay Yàlla ñëwee, xol ba dootul yaakaar kenn ku dul Yàlla, xol ba dootul jublu ci kenn ku dul Yàlla, xol ba dootul wóolu lenn lu dul Yàlla, xol ba dootul am ci dal ci lenn lu dul Yàlla. Mbiram yëpp da koy jublul ci Yàlla subhaanahu wa taala. Kon gis nga sunu borom Yàlla ni mu defee Moussa bi mu demee ba dëgër, Yàlla dogal, Yàlla yónni ki nga xamante ne moom mooy Moussa, mu doonub yonent. Keroog kii di Firawna daa di dajale njabarkat yi, nee leen: man de dama bëgg ñu ànd fexeel ki nga xamante ne moom mooy Moussa. Lan la ko njabarkat yi wax? A inna lana la ajr, ndax di nga ñu fay? Firawna ne leen: yéen waxuma leen fay leen, jox leen alal gu bëri, waaye wa innakum la min al muqarrabin, yéen samay conseiller laa leen di def. Kon alal feeñ na, lan feeñ na, ay maanaa place feeñ na, waaw, am nañ ci ay liggéey. Waaye keroog bi ñu dajawoo, Firawna dajale la mu am lépp ci ay nit ñëw, waaye Moussa daa di taxaw fàttaliwaat leen laa ilaha illa Allah, fàttaliwaat leen ne Yàlla moom mooy def, mooy dindi, mooy joxe, mooy xañe, fàttali leen ne Yàlla la ñu war a jaamu, fàttali leen ne ci Yàlla la ñu war a xettaliku, fàttali leen ne kattan lépp ci loxo Yàlla la nekk. Waaye gis nga bi gaa yi ne ko imma an tulqiya wa imma nahnu almulqin, léegi yow sàndil li nga yor wala ñun ñu sànni. Mbokk yi, bi gaa yi sàndee seen xarxa fuufa ya mu nekk ay jaan, Moussa sax xaw na tiit. Yàlla ne ko innahu laa yaxaafu ladayya almursalin. Yow Moussa, man Yàlla subhaanahu wa taala, sama ab yonent du ragal dara ku dul Yàlla, sama ab yonent du tiit lenn lu dul Yàlla. Moussa daa di sàndi yatam wa, mu daa di mujj nekk jaan, daa di wann la nga xamante ne mooy ñan, wann la fa nekkoon, la nga xamante ne moom mooy jàngoor yi fa nekkoon. Kon ndekete ak mucc amulam, ak mucc am na. Yàlla defal Moussa nga ñaay. Ñu tëjee ci xissa Moussa yooyu, bi Firawna ne kii moom nañ leen faagaagal, rey leen. Moussa xaaju guddi mu génn, moom ak waa banu Israil ak lépp lu nu am, ngir dem lan? Ngir génn dëkk bi. Waaye bi ñu demee ba yegg ca tefes ba, jàkkaarloog géej gu toll nii, jàkkaarloog lan? Géej gu toll nii. Ñu jekki-jekki gestu, daa di seen pënd bu bëree bëri. Mu wóor ne leen ne kii ñëw kan la? Firawna la, mu ngi ànd ak ay soldaaram, yore ay jaasi. Lan moo ko indi? Mooy ngir rey leen. Gaaya daa di yuuxu: inna la mudrakuun, ñun yàqu nañu, ñun dinañu jàpp, dinañu rey. Waaye Moussa ca gëm-gëm ga ne leen: kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Déedéet, Yàlla ngi ànd ak man te solution dina am. Moo tax ci la ko Yàlla digalee mu daa di door yat wa, géej ga daa di xar, ñu daa di jàll. Firawna daa di ñëw, sunu borom Yàlla daa di koy labal ca la nga xamante ne mooy géej. Moo tax bis sunu yaay Aïcha dafa am ku ko laaj, nee ko lan moo la gën a neex ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lan moo la gën a yéem ci yonent bi? Foofu laay tëjee. Te xam ngeen ne yonent bi dundam lépp kéemtaan la, dundam lépp lu yéeme la. Mu ne ko yow, mu ne Aïcha, mu ne li ma gën a yéem mooy benn bis dama tëdd ba xaaju guddi, mu ne ma zarini ya Aïcha, yow Aïcha may ma tuuti ma ñëw jaamu borom. Mu ne ma ah, ma ne ko ah, yow de bëgg naa la, te say jaamu Yàlla tamit bëgg naa ko. Mu ne noonu la jugee jàpp di julli di jooy, di julli di jooy, ba fi tolloog xar kanam ga foofu dafa mujj tooy, di jooy di ñaan Yàlla ba fajar jot. Bilal ñëw ngir yëgle ne heure bi jot na. Waaye ni mu gisee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xam ne ne kii guddi gi dafa fanaanoo jooy. Mu ne ko yaa rasulallah, lu xew? Mu ne ko yow Aïcha, mu ne ko yow Bilal, démb si guddi Yàlla wàccee na ci man ay aaya, waylun liman qara'aha wa lam yatafakkar fiha. Tuskara ñeel na ku jàng aaya yooyu te xalaatoo ci. Aaya mooy aaya yi: Inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi allayli wannahaar, nekk na ci mbindiinu asamaan ak suuf, wa ixtilaafi layli wannahaar, ak guddi gi ak bëccëg. Sànq ci bëccëg lañ nekkoon, nii guddi ñëw na. Ndax yëg ngeen bir wi guddi gi bi muy ñëw? Ndax yëg ngeen bir wi bëccëg bi bi muy dem? Kon moo tax sunu borom Yàlla mu ne la ayatin, lii ay kéemtaan la, li ulil albaab, ñeel borom xel ya. Mel na ñooñu ñooy ñan? Alladina yadkuruuna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, mooy ñiy fàttaliku Yàlla ci jamono ju nekk, bi ñu tëddee, bi ñu toogee, bi ñu nekkee ca gaal ga, bi ñu nekkee ca oto ba, bi ñu nekkee ci avion ba. Loolu kon moo tax ñu nit tey ñu ñëw fàttaliwaat loolu, ñaan bato bi keroog yawmul qiyaamati mu seede la waat ñu la nga xamante ne moom mooy yëkkati kaddu yi, waaye tamit amaale ci la nga xamante ne moom mooy tiyaaba.
Ay Alquran.